Ñebe muy but buti boog waa di sos e am yaa mën a fen saa waa ji. Yàgg naa ko wax askanu Sénégal de, keroog bi may def saa waay première vidéo di wax si yow, ne leen yow saa waay feebaru fen moo la dal. Saa waay, yow histoire u Sénégal laa lay wax nii, saa waay, Afrique mësul jur sax laa lay wax nii doom bu mën a fen bu mel ni yow quoi. Yow sa fen yi nga fen, saa waay, xoola si histoire Afrique la dugg en général. Saa waa ji nga naan sama nijaay xawma ya, yow saaga nga sa xeet de, sa xeet si boppam nga saaga yow. Kenn du mës a taxaw ne mbokku Kunkande laa wala lii laa bokkal Kunkande, ndax su boobaa gars yi xoolee ko bëtu fenkat wala bëtu ku am feebaru fen. Saa waa ji, foo doonee sa fen yi yow am na nga mën a fen quoi, te yàgg naa la ko wax. Saa waay, yow da nga mës a mën fen, moo tax sa fen yi xoola man bertuma quoi, barki Yàlla. Te heure yu yoroon na fekk gaan su nekkoon si dëkk bu normal, ñu dem sa kër lijjanti la, jël la yóbbu la, saawaay dem faji la. Parce que yow tubaab li mu naan mythomanie, feebaru fen, yow loolu moo la dal. Saa waa ji di wax ndax askanu Sénégal genre yi nii, Kunkande mii tuddee boppam Kunkande mën a fen, te Thierno Amadou Diallo la tudd, am nekkoon suñu booy dëgër fit lekk gaan man la sum waa ji mën a fen ak mën a ndellu, mën a actionné tëb tëb gaa man la sum waay dugg si ay business su sëriñ yi, nekk charlatan di escroquer di truander sénégalais yi ndax la bëgg lu yomb. Saa waa ji di wax ni genre yi nii, saa waay, xoola bu leen leen sax déglooti quoi, parce que dégg ngeen ko mu naan ay dañ koy reporter, parce que dem nga ba si biir ay politiciens ngeen la pour bu ëllëgee bu ñu bëggee teg seeni mafia politique nga ñëwaat génn ne da ngay xar géej gi, pour après nga jël benn parti askan bi gaan intimider leen. Saa waa ji, ñun duñu ay ngaaxa, ñoo ëpp xel sa ndey, ëpp xel sa baay 100 000 yoon. Am daal moo ji daal jàmm te nga bàyyi fen, nga dem liggéey, nga fas jom, yàq nga jom trop. Saa waay di truander sénégalais yi, sénégalais tamit yi ñëw si yow di leen di la jox xaalis rek. Saa waay, xoolal ñooy ay dof quoi, ak site internet yu ñàkk jom yi tamit bëgg lu yomb, ñëw nga leen di fay xaalis ñu lay defal interview. Ñi kese ñoo ñu tooñ quoi, barki Yàlla. Mais di lancer message askanu Sénégal yëpp, kii saawaay xoola clochard bu tekkiwul dara la, nañ fi jaaree sax. Saawaay xoola fàtte ay waxam quoi, parce que kii fenam yi saawaay fen yu tooy xepp yoo xamante ni mën na sax taal réew, barki alxuraan. Fen yi saawaay xoola mën na sax tukkil jamono quoi, noonu la demee. Di fen naan da ngay xar géej, yow biiru xar sax mënoo ko xar